Bismillahi rahmani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëñ Cheikh Mouhamadul Mountakha Bassirou Mbacké, xalif général des mourides, jawriñu Xaadimu Rasul, maa ngi lay nuyu ci sama tur, di la nuyu ci turu Soxna Mariam bi ma àndal, ci turu gouvernement bu Sénégal yëpp, premier ministre Mohamed Dionne jiite ko, ak ci turu askanu Sénégal yëpp. Ñu ngi nuyu itam mboolem njabootu Maam Sëñ Touba di fi teew gépp, di nuyu kilifa yoon wi ak mbokk taalibe yëpp. Sëriñ bi, maa ngi lay ziar te di la sargal ak ndokkeel ci bés bii di bés bu mag bii ñuy seenu ak di ko waajal, mu di màggal ak fàttaliku dellu si jëwrinu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy sëñ Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, bàyyee koom ci barab ya mu doon liggéeyale sunu borom ak di fa sant sang bi Seydina Muhammad. Moo doon xew-xew boo xam ni jullitu àdduna bi yépp ñoo ko bokk, rawatina nag ñun waa Sénégal, ndax xéewal yooyu, xéewal yu yaatu yooyu te bari lool yi ko boromam defal ci biir liggéeyam ba, njabootu lislaam gépp la ko faggul. Tey bi mu ñibbisee, ñépp jot nañu ci seen wàll. Wa bashir zawil islami turabi aw bati, fait de mon retour un bonheur et une prospérité pour toute la communauté musulmane. Kon Sëñ Touba jullit yépp la liggéeyal, àdduna bi yépp la liggéeyal. Li nag tax na ba su bés bi agsee, mboolem jullit dañu bàyyi ko fu bëri ci àdduna bi ñëw fii ci Touba ànd ak yéen màggal bés bu tedd bi ak di ci taataan ay xéewal ak i njëriñ yi nga xam ne sunu borom defal na ko Sëñ Touba. Kon mën nañ ne jërëjëfate Sëñ Touba. Ma dolli ci ne sëriñ bi ca Gabon ci rajaatu xanil Mawla ñaanoon na boromam mu gaawalal ko ak dellu ci Touba. Ilallahi ila Touba yaxut ni wa salliman, sëriñ bi moo ko bindal bopp. Li moo waral sëriñ bi bi ñu sumbee lenn ci liggéey yi, ñu bàyyi xel kàddu yu tedd yooyu, bokk na ci autoroute Ila Touba. Ñëw naa fii tey nag ngir màggal si ak ziar la ak feddali sunu taalibe ak sunu kóolute jëm ci yow. Waaye ñëw naa itam ngir nemmeeku waale liggéey yi nga xam ne sumb nañ ko ci dëkk bu tedd bii di Touba, te santaane woon ko gouvernement bi, Ngir mën a xool fu liggéey boobu toll, rawatina nag liggéeyu Ila Touba bi nga xam ne bi ñu ñëw léegi fa la ñu jaar, ni nga xam ni noonu la taalibe yëpp di jaaree ci yoon woowu ñëw màggal si. Sëñ bi, ginnaaw nuyoo bi ak ziara bi ak feddali sunu taalibe, may seede mbooloo mi, di seede réew mi yëpp taxawaayu sëriñ bi ak yéeneem ci liggéey bi muy sunu borom dënk, muy li ci biir ak li ci biti. Moo tax ma ne la ñu ngi lay feddali sunu taalibe, dina du la jàppee suñuy wayjur itam, ndax bët boobu nga ñu xoolee te noonu nga ñu jàppee. Kon nag yal na Yàlla yokk sa taxawaay, sunu borom yokk la wér, ba nga xam ni yéene yu mag yi nga am ci liggéeyal ko Serigne Touba lépp, sunu borom may la nga sottal ko. Liggéeyu Ila Touba bi nag daanaka pare na, waaye xamoon ne jëmmu màggal gi weesu koo boole dara, moo tax ñu bëgg a bàyyi bi lii weesu, ci sa ndigal ñu tànn bés daal di ubbi autoroute bi nga xam ni ci réew mi ak ci Afrique sowu jant moo ci gën a yaatu. Bu loolu weesoo, sëriñ bi, xam nañu tey sa yéene ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi. Maa ngi lay seereel ne yow mi nga xam ne yaay jëwriñu Xaadimu Rasuul, jiite ñu tey ci yoonu Muridullaahi, sumb yi nga yëkkati muy sumb yu am solo, te biñ ci gën a ràññee mooy daara ju mag ji nga fas yéene taxawal. Te ku ne xam na ni nekkoon na bëgg-bëgg sëriñ bi, ndax yéeneem ci Touba ne woon na bëgg na am bërëbu jàngalekaay bu kawe boo xam ne benn jàngalekaay du ko sut ci dëkk jullit yi. Kon daara ju mag jooju, Mbàkke, nga yëkkati, xamal ne danañu jaayante fii, fas yéene dugal ci suñu loxo suñu kem kàttan ngir ànd ak yow ci liggéey boobu ngir mu mën a sotti, ndax xam nañ ne Sëriñ Tuubaa rek moo tax nga def ko. Te it nañ ko waxe woon ci Matlabul Fawzayni, ci mën nañu wax baytu 226. Waxoon na bu baax a baax nañu ca fekk muy loo xam ne lépp luy taataanukaayu xam-xam bëgg na ko fii ci Touba. Université bii nag nga yëkkati, yal na ko Yàlla mottali, nga xam ne daañu taxaw sa wet ci liggéey ba ak ca yorin ba, lépp lu ci gouvernement bi war a def.